Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Dakar, asalaamaaleykum mbokku internet yi. Tey ñu ñëw fi tey si tey le 31 décembre, ndax te bu ñu xoolee léegi le premier jot, léegi fin d'année bi jot, ñu bëggoon rek doxantu si biir dëkk bi, jël fi quelques internet. Waaw, asalaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, tur bi naka la?
Mohamed Ndiaye.
Mohamed Ndiaye. Mohamed, tey noonu dundee tey 31 décembre bi?
Waaw, grand abe ñoo gisandoo de décembre fii daan fees tel te ñëpp a gisandoo fii, dama Yàlla baal ma loolu. Ni mel moom ñun ñëpp ñoo gisandoo naqar yi.
Mais yéen ana li ngeen ciy wax yéen?
Ah, li ci wax daal mooy ñun daal sëñ bi xamuñu lu wax parce que dëgg du leen suñu bagage, lépp suñu xaalis, dina ay bagage, ñu ngi nii génn heure bi war naa fekk heure bi daan fekk bagage jeex bu yàgg. Mais tey dama Yàlla baal, événement xam nga événement kañ la gëj a neex? Jamono Ablaye Wade la gëj a neex.
Ah, tey na waar événement tey, gis ngeen tey nu mu mel. Tey gars yi ñu ngi nii tey nekk fii c'est lu jaay sax defuñu ko, ñu ngi nii tey gis nga tey di mettitlu day na la. Mohamed, ana sa dernier mot booy wax tey?
Sama dernier mot daal di ñaan rek Sénégal lii mu jànkuwanteel, Yàlla ànd ak 2020 bi. 2020 bi ñoom sonn nañ trop, lii daal Yàlla ànd ak 2020 bi dem. Waaw. Xaw ma lu mu mën doon, mais daal lépp lu indi gàllankoor Sénégal, Yàlla na ko Yàlla boole ak 2020 mu ànd woon dem, parce que nit ñi sonn nañ, franchement sonn nañ. Loo jaay du jar. Heure bi daan na fekk ñu jeexal bu yàgg fii daan ok.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Kon ñu seet suñu benn autorité, ñu xool. Sëñ bi, na nga def? Maa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Man Mamor laa tudd.
Mamor, na nga def?
Bu baax a baax.
Mamor, noonu dundee tey 31 décembre bi?
Waaw, 31 décembre bi moom ni ko dundee moom métti na lool. Ndax dund nañ 31 décembre boo xam ne gëj nañ kaa dund daal. Ndax métti na, li ñu jaay da jarul, nit ñi ñëwuñu te nanguñu benn manifestation am fii, rassemblement amul, dara amul pour ñu mën a taal pétard yi normalement, suñu bagage yi mën a jeex. Su loolu amoon rek bagage yi dina mën a jeex, wante nag loolu ndagam tere nañ ko, dina tax bagage yi moom client yi génn ni waroon génne, génne wuñ ko.
Mamour, mbaa lebo?
Ah, ba lépp mënta ñàkk si réew mi. Ndax il faut que moom des fois nga jël sa moyen, des fois ñu lebal loo xam ne si nga mën si jàpp ne pour su jeexee nga mën a fay bor bi. Waaye ñoo ngi ñaan Yàlla rek suñ bagage yi ñu desee mu jeex si jàmm, ñu mën a fay bor yi, li des ñu xam ne la moom leen am, ndax métti na trop.
Waaw Mamour, sa dernier mot.
Ah, sama dernier mot daal mooy ñu ngi sant bu baax daal, di ñaan Yàlla daal moom lii moom mu jóge fii si jàmm ak salaam. Sa 2021 bi tamit dàq 2020 bi daal, ndax 2020 bi moom métti na trop si askanu Sénégal gépp. Waaw, ñun daal loolu leen ñaan daal moom lépp daal, lépp loo xam ne lu bon daal si réew mi suñu borom jëlee ko fi, am na fi loo xam ne mbégte ak lu neex.
Loo wax si corona bi?
Corona bi moom man dama koy dégg rek, wante gëwuma ko. Soo bëggee dégg dëgg, ndax corona ba nga dégg mars ba léegi ñu koy dégg chaque jour ñu ne def nañ 1000 tests wala 800 tests yoo xam ne si Sénégal boobu léegi mën na fexe ba jeex te noo nombre de kii bi mënoo gis kenn ñu ne kii dafa corona, da ngay dégg rek ñu wax ko. Waaw, loolu.
Waaw, mais est-ce que Europe li ñu am ak ñun li ñu am?
Europe, même Europe lépp xam nga li politique la rek. Corona bi politique la, nekkul loo xam ne c'est sûr dafa am. Politique la pour wut xaalis, waaw, nekkul loo xam ne clairement am na. Man góob ko, man góob ma corona.
Waaw, bu dee dañuy wut xaalis, xaalis amu fi kon.
Xaalis fan Sénégal fii? Ah, am na ñu ko am de. Ñi ko am daal mooy ñu nekk si kaw. Ñi nekk si moom yoruñu ñaar dërëm, dañuy taxale daanoo ko jóg, dara amu fi. Soo bëggee dégg dëgg, dara amul si dëgg.
Ah, doy na waar, doy na waar. Saa waay nee na gëmul corona bi. Ñu nag xamuñu ne dañuy doxantuwaat rek dem la am xoolaat keneen ba xam lan la ñuy waxaat. Na nga def?
Salaam.
Maa ngi am jàmm. Tur bi nag la?
Ndeye Fall.
Ndeye Fall, waa tey Ndeye Fall, tey nu ngeen dundee tey 31 décembre bi?
Ban juddoo ba tey, bañ dalee jaay 31 décembre ba tey, liñ gis ci 31 mosuñu koo dund ci 31. Bagage bi seer na, jarul, sonn nañ ci, ñu ngi bëgg jotaat liñ dugaloon sax te mënuñu koo jot. Da ngaa dajeeg man, maa ngi nii di ambulant te sama place nga fële ba muy mel nam daan mel, fi ngay toog nga daan toog, heure bi day fekk nga sangu ba set, di compter sa xaalis, di xam li nga am. Tey nag li ñu dugaloon jot ko sax jafe nañu.
Doy na waar, mais la si corona bi yow?
Ah, corona bi kay moom virus na.
Corona bi kay virus na. Ah, lu ma ciy wax loolu moytu rek. Ah waaw, te ñaan suñ borom defal ñu jaam, defal ñu tawféex, mu jug fi. Ñu ne gannaaw ay ndaw lañ te bëgg nañoo liggéey, te gàllankoor gi mu nu yóbbee yëpp sentir nañ ko, yëg nañ ko. Suñ borom jëlee ko fi rek. Kenn ku ci nekk mën a dellu sa activité, gis ci sa bopp.
Ah, sa dernier mot looy, sa dernier mot lan la?
Sama dernier mot xanaa ñaan Yàlla jàmm rek ak xéewal ak mucc gu rafet, réew mi jëm ca kanam, ñu mën a job, ñu nit gis ci suñ bopp. Sama dernier mot de loolu la.
Jërëjëf, ñu ngi koy kontaan. Merci à vous.
Fi rek.
Yaa ngi si jàmm?
Jàmm bari.
Tur bi naka la?
Jibitin.
Jibi, noo gisee tey 31 décembre bi?
31 bi de xanaa neex rek. Waaw, yaa ma gën a xam.
Noo ko dundee yow?
Ah, ñun de ñoo ngi nii rek di ko waajal bu baax moom.
Di ko waajal. Ah, di gars yi nee nañ dañu interdit xam nga kii bi.
Lan ci?
Ñoo dañ interdit, ñoo dañuy def couvre-feu à partir de 23 heures.
À partir de 23 heures. Ah, loolu moom dina doy waar de moom, wax dëgg. Aha.
Yow foo naa la 31 tey?
Man fii nii rek, Grand Théâtre.
Grand Théâtre nga jëm?
Waaw.
Ah, loolu moom lu xew foofu?
Ah?
Lu xew foofu?
Ah, xanaa rek seetaani gaay yi. Waaw.
Xanaa doo ma invité?
Ah, dinaa la invité kay. Waaw, dina war nañoo dem normalement. Aha.
Ah, waa léegi ana lay wax tey si coronavirus bi yow?
Coronavirus bi de moom xanaa rek ñu raxas suñu loxo yi, yaa ma gën a xam, takk masque yi, farataal rek.
Mais takkoo sa masque?
Ah.
Takkoo sa masque?
Sama masque de mu ngi nii.
Ah, mais nekk ni kay nga tas nga takk ko ne loo?
Ah waaw, normalement moom. Aha.
Waa léegi lan mooy sa dernier mot?
Ah?
Lan mooy sa dernier mot? Looy tëjee?
Kan man? Xanaa rek ñu farataal lépp. Waaw, masque yi, sangu bu set, yaa ma gën a xam. Waaw, mooy loolu.
Ok, merci. Waa gis nga ni gis ngeen ko gisee nii, gars yi ñu ngi nii di jaay tey. Tey kenn jarlewul, di mettitlu nag, di mettitlu nag, di ñaan suñu borom def naa mu génnee fi nii. Def naa lii koo wax day naan coronavirus tey moo fa andi lii yëpp. Gis nga gars yi nii laa nii seen bagage tey, ñu bëri dañoo leb, ñu bëri dañ dem ut xaalis pour jéem a jaay, mais gis nga tey fii tey dara doxul. Gis ngeen tey affaire yi mi ngi nii. Waaw, ñoom ñëpp loolu lañ déploré.
Sant Yàlla.
Tur bi naka la?
Man Balla Samb.
Waaw Balla, nu ngeen dundee tey 31 décembre bi?
Affaire bi moom métti na ren trop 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 trop, parce que ni ñu ko daan gisee, ni ñu ko daan yëgee, sérieusement yëguñu ko ren. Parce que instant bi nii njaay mi daan dox, clients yi ñëw, ñëpp yi ñëw, mais gis nga instant bi xool ñëpp dese bagage. Ku jëndoon bagage dese nga bagage, loo jëndoon pétard dafa yokk. Ba pétard boo doon jëndee 3000, ren ñu ngi la ko jaayee 8000. Xoolal sans coût, xam nga ko daan jëndee 2500, ñu ne ko jaayee ren 11 000 la ñu koy jaayee. Ban client nga ko mën a jaayee 11 000? Mënoo koo jaay. Fi mu nekk nii pétard bi nga koy jël instant bi di ko wante ren. Boo jëndee woon 3000, yaa ngi koy jëndee léegi yaa ngi koy jaayee waat 1500. Boo gisee pot bi daan def 16 yi, xam nga koy jaayee léegi, xam nga léegi ren ñu koy jaayee, ñu ngi ko jaayee 12 000 francs. Su ñu ko daan jëndee 4000, ñu jaayee ñu ko 12 000. Waaw, mais ñu ngi ko jaayee ko 12 000.
Léegi xoolal bagage yi si des.
Yëpp ay bagage, ay pétard, dara
doxul. Millions la ñuy génnee gannaaw di si def si ay pétale. Wallahi lazim, ay millions. Mais léegi xoolal li ay bagage naaxu pétale des te borom magasin yi dawaluñ si yërmande, defuñu si dara, mooy loolu billaahi.
Mais est-ce que yéen tam bu ngeen gisee loolu tam, est-ce que tam jar na ngeen di jël risque tam di jënd noonu?
Ay clients yoo xamante ni chaque année pétale yi xam nañ ko quoi, ñoom dañ koy jënd lu mu métti métti, ñoom dañ koy jënd. Loolu rek moo ñu si dugal, loolu rek la.
Cheikh dama jaay kay.
Te avant décembre yi ñoom dañ lay woo ba xam di nga jaay wala yooyu noonu, pétale du am. Mais affaire
Tam moo mel noonu, tam moo mel noonu, xam nga la, parce que amuñu benn liggéey. Lii lañ am ñun, décembre lañ fi am wala Tabaski wala Korité. Kon décembre bu ñëwee, il faut que ñu mën a génn pour jaay, pour am lu ñu dundal suñu njaboot. Ñu dëkk ñu Jurbel leen dëkk, Jurbel leen dëkk. Su ne lu mu guddi guddi instant bi Jurbel lañuy ñibbi waat nii. Mais lañ ko yaakaaroon daal, sérieusement moom suñu yaakaar tas na daal.
Mais nu ngeen def ak mairie bi fii?
Ak mairie bi fi ne place boo dag 25 000 lañ fay. Fi ne foo koo gis mu toog nii, 25 000 nga fay mairie. Mairie dawluñu yërmande ñoom tamit, yërmande dawluñu ko. Une semaine 25 000, une semaine 25 000. Ñu fi nekk ñëpp seen ñu ñëpp ñëpp ku nekk 25 000 nga dagg place ñëpp. Mairie moom dawluñu yërmande, parce que war nañoo dawal yërmande loo xam ne yàggul, une semaine lay doon. War nañoo bu dee benn 5000 mbaa benn 10 000 francs sax ñu may la ko nga dagg ko, mais 20 000 Daaw sax tey ren sax tane na. Daaw yaa ngi doon dagg place bi 35 000, ren 25 000 lan fay maire yi. Daw ñu benn yërmande.
Mor moo lay tëjee.
Waaw, xanaa di sant Sëñ Touba rek, parce que waroon na fi gën a métti daal. Xam nga la bagage yi des na moom carrément, mais nag dañ koy sant Sëñ Touba, xam ne lii la waroon a demee daal. Xam naa bii di ñëw mën naa dàqaat, waaw.
Tamit business tamit nii la quoi, parfois da ngay gagner, parfois nga perte.
Waaw, loolu moom dëgg la loolu. Waa ren ni mu mel mooy li ma la sax, lu tax ngeen jël risque di dugal seen xaalis te wóorul leen?
Non, comme lu ma la wax sànq rek, daa am ñoo xamante ni dunoo tàmm pétale ak dëkk bi lu mu tar tar, ñoom dañuy bégal seeni doom quoi. Loolu rek la. Tamit ñun tamit ay jeunes nañ yoo xamante ni tamit liggéey rek nañ bëgg. Ñun bu dul événement yi, ñu ngi si yeneen business. Su mel ni man ay téléphone lay jaay, damay génn dëkk bi ay Gambie ak yooyu noonu, mais événement yi bu jotee dañuy ñëw jaay ay décoration pétale.
Na ngeen def ak mairie bi?
Mairie bi dañ koo fay, danoo fay, danoo fay fii yëpp ñu fi lal yëpp danoo fay 20 000 20 000 lañ ñu daggal, te jox nañu ay reçu yoo xamante ni leer nañu reçu yooyu noonu nekkul si mairie ba la jógee.
Loolu doy na waar.
Lu fi nekk yëpp kay gannaaw mënuñu ko wax, barki Serigne Touba.
Ana looy tëjee?
Ah.
Looy tëjee?
Ah, sant Serigne Touba rek, sant Serigne Touba rek.
Yàlla na sant yàgg. Kon dégg ngeen ko, gars yi nee nañu def nañ tout le possible, mais lii la Yàlla dogal. Kon piif, kon ñu avancé seetaat ñeneen rek, incha Allah. Ngeen tey ñi ñëw fi tey monument, gis ngeen ni monument daan mel. Xool leen tey ni mu mel tey. Ñu ñëw fii, gis ngeen tey ni mu fi dee, dara amu fii. Gis ngeen gars yi ñëpp, kenn ku si ne ni ñu daan tawee fii dafa daan fees dell. Tey ñu ñëw tey, ñëw fi tey fekk fii dara amu fii, amul événement, amuma dara. Dafa naa moom préfet bi tey moo ko teree. Kon gis ngeen tey 31 tey nu mu mel. Dem nañ fële, doxantu nañ ci borom pétard yi. Gars yi nee nañ ñoom mënuñu jaay, dañ benn nañ ko ba dañoo leb li ñu leb sax pour ñu fay ko, c'est tout à fait un problème. Kon 31 tey gis ngeen tey nu mu mel, nii la ko Yàlla dogalee. Kon dañuy doxantuwaat rek, xoolaat dugg si dëkk bi rek fii ak minute di jot, comme ça ñu jël kii bu ñu paree doog mën a xam ni ñuy def. Maaleykum sëñ, na nga def?
Donc maa ngi lay fay, je suis adjoint maire de la commune de Djiddah Thiaroye Kao. Je m'appelle monsieur Jean Coulibaly, je suis adjoint maire de la commune de Djiddah Thiaroye Kao.
Jean Coulibaly, sëñ bi, naka ngeen gisee tey 31 décembre bi?
Waaw, donc j'espère que c'est par rapport li nga xam ne ni moom mooy am na ci Sénégal, mooy feebar bi, pandémie bi. Mais nag je pense que comme tey ni ñu gisee xale yi war a mën a génn, nga xam ne fin d'année la, dañoo waroon mën a bàyyi xale yi, chacun de vous ku si nekk exprimer, parce que c'est une benn jour la boo xam ne bu amee tey dootul amaat. Kon je pense que waroon nañoo mën a yolomal journée guddi tey bi. Donc peut-être que mesures yi nga xam ne mesures barrières yi nga xam ne la ñu wax ne pour ñu jël ko yëpp, donc xale yi war koo mën a jël, mais ñu bàyyi aussi que ñun en tant que parent ànd ak suñuy doom pour bégal leen. Donc ñu mën a am tamit ci at bu yi nga xam ne mooy atu 2021 bi, nga xam ne vraiment ci at bi passé, ku ne xam ne Sénégalais, on a vécu beaucoup de choses yoo xam ne vraiment c'est tellement difficile. Ah, donc par rapport l'économique, par rapport la vie politique des gens, par rapport ak la maladie, par rapport la santé, donc le travail, mu bari yëpp yi nga xamante ni tey donc ci at bii ñu génn, ku nekk xam ne donc c'est mën nañoo wax ne dañoo nekk ci dëkk boo xam ne tey boo dee xool ci presque pratiquement ci kaw lañ nekk. Mooy tey ñu ngi naan Pourcentage bi ñu am, c'est 1 %. Kañ la économique bi di relever waat ba mën a yegg fi mu yeggaat? Donc yu mel nii nag, donc je pense que tey bés bu mel nii ak guddi gu mel nii rek la ñu am pour vraiment donc mën a génn suñuy njaboot, ànd ak ñoom, bégal leen, donc mën leen a muñloo ci naqaru at bii nga xam ne dañ koo génn mu passé ba at bi ñuy dugg. Donc Yàlla mën a def tawféex que li ñu passé woon ñu mën a fexe fàtte ko ci atu 2021 bi. Mais je pense que moom atu 2020 moom, c'est la calvaire pour toute la population sénégalaise.
Yow, en tant que adjoint maire, yéen précaution ngeen jël pour xeex feebar bi?
Waaw, je pense que xam nga, aujourd'hui ku si ne xam na ne c'est quelque chose loo xam ne bi muy ñëw dafa ñëw ci bette. Moment bi muy ñëw fekk na vraiment que les maires yi amu ci kenn koo xam ne sa biir budget da nga see instauré woon affaire feebar bi. Mais donc li ñu mënoon mooy rubrique yi nga xamante ni mooy ligne budgétaire yi nga xam ne divers la ak yenn yi nga xamante ni donc que les maires yi dañ koo prévoir, moo xam subvention nawetaan, nawetaan amatul, moo xam billet Màkka yi nga xam ne dañ ko daan jox nit ñi ñu koy ñuy dem Màkka amul. Donc yooyu yëpp lañ jël dajale ko, xool nan la ñu mën a fexee que tey population bi nga xamante ni ñoom ñooy dund mbas mi, que ñu xool ñun au niveau de notre commune ci artères yi nga xam ne moo gën a mag, moo xam ce sont les garages, moo xam ce sont les marchés, qu'est-ce qu'on peut faire pour vraiment fexe ba mën fa def ay bërigo, nit ñi mën a raxas seeni loxo, def fa ay eau de Javel, def fa ay lave-mains. Et puis on a construit plus de 100 000 masques pour la population. Donc parce que xamoon nañ ne donc dem nañ ba masques yi dafa amoon rupture, mais avec notre intelligence on a créé un atelier de couture. Tout ce qu'on ñi nga xam ne ñëpp ay ñawkat lañ au niveau de la commune, ñu dal leen ci benn centre, jënd les matériels jox leen. Donc mu doon aussi loo xam ne donc dimbali woon na tamit ñi nga xamante ni tey ñoom économiquement dem nañ ba tailleur yooyu gisatuñu lu ñu liggéey. May na leen tailleur bu si nekk max boo paree ñu fay la 50 francs. Lu mu dee dee tailleur yi daan nañu wàccee ku si nekk boo amul 3000 am 4000 dans la journée. Aussi loolu aussi ndimbal la woon pour que ñu mën a fexe au niveau de la commune nan la ñuy def vraiment pour xeex li nga xamante ni moom mooy feebar bi. Mais je pense que aussi état bi waroon naa gën a mën a jàppale communes yi. Donc parce que li nga xamante ne tey état bi mi ngi koy subventionné, moo xam les artistes, moo xam les sociétés privées. Donc je pense que commune bi nga xam ne moom moo gën a jege askanam, te bu askanam amee problème ci moom la ñuy ñëw pour joytu. Man damaa jàpp ne donc tey état bi ci li mu doon subventionné, mu xooloon ci li nga xamante ni donc mooy fonds de concours yi wala fonds d'état yi, nan lay fexe ba mën a jàppale, gën a jàppale état yi, parce que ñu ngi naan deuxième vague bi am na te bii ba fii ñu koy waxee. Donc état bi mayul communes yi pour que ñu jël insérer ko seen biir budget. Kon ça veut dire que ne yeneen moyen la ñuy xool pour que tey jii, Yàlla tere, bu fekkee ne deuxième vague bi dépassé na ne fii mu toll tey, kon on est obligé ñun donc xoolaat nan la ñuy defaat ay orientation budgétaire. Te su boobaa defe naa loolu war naa dina sooxe. Kon li ñuy ñaan encore état mu xool yan rubrique lay jaar pour gën a mën a jàppale commune bi ñu mën a def face, parce que commune bi ñoom ñooy état de proximité, ñoo gën a jege askan bi. Te je pense que yu mel nii état daf leen war a sóoraale bu baax a baax si li nga xamante ni mi ngi koy def.
Ana looy tëjee?
Waaw, di leen sant parce que gis ngeen ko nii. Donc on est venu avec nos femmes, nos enfants pour vraiment génn tuuti quoi, parce que tamit xam nga bégal suñu xol. Mais c'est dommage, ku ne gis na ne la situation nii, donc on nous a interdit de nous rassembler. Benn jour la ci at bi. On est un peu désolé parce que c'est par rapport à la maladie et on se comprend, mais peut-être la prochaine fois ñuy wax ne rek Sénégalais yi, comme nee nañ feebar baa ngi fi, nañu gën a fexe pour ñu respecter les mesures de barrière. Je pense que moo ñuy may bu ëllëgee rapidement pour ñu génnaat ci li que kenn si ñun ku si nekk mën a delluwaat ci ay soxlaam. Moo tax ñu ngi leen di sant aussi yéen it seen taxawaay ci réseaux sociaux yi nga xamante ni ay TV lañu, vraiment di gën a conscientiser population bi, di ñu gën a may aussi ñun it opportunité ñuy gën a mën a wax ak population bi li nga xamante ni donc moom moo leen di jariñ. Ñu ngi leen di sant di leen.
Ok, merci.
Waaw gars yi, tey nu ngeen dundee tey 31 décembre bi?
Ah, 31 tey moo ngi nii, dañoo toog, amul lu ñuy def, moo tax ñu ñëw fii nii jéem a fêter année bi, nouvelle année bi quoi, puisque mooy loolu, année bi passé, année bu mën nañ ne année bu pire la quoi, parce que genre boo xoolee coronavirus beeg mbas bi moo waral lii yëpp. Tey ñoo ngi bëgg a fêter wu nouvelle année bi, mënuñ ko fêter ndax corona bi vraiment sonal nañu quoi, franchement parler.
Tur bi naka la? Laaj ma la ko, ma jégalu.
Non, man Abdou Guène laa tudd, Abdou Guène waaw.
Grand, noo tudd?
Man Idrissa Mbengue.
Idrissa, noo gisee tey 31 décembre bi?
Fii kat waaye kii nañ, jéem nañ ko, jéem nañ ñëw fii nii, gars yi di ñu dàq, mais dara, dañ koy jéem a gérer rek. Dañuy ñëw fii nii pour kii nouvelle année bi ñu jeexal ko, jeexalee ko nii. Xam nga mënuñoo toog kër ga tamit bañ a def dara, mooy loolu moo tax.
Grand, tur bi naka la?
Mame Birame Diouf.
Mame Birame, noo dundee 31 décembre bi tey?
Ah, 31 décembre, xanaa kay di ñaan Yàlla at bi ñu dugg si bisimilah rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilah rabbil alamin. Di ñaan Yàlla tamit at bi ñu génn, at bi gënal ñu at bi ñu génn quoi. Di wax ne tamit lii neexul quoi, di lancer, di wax président tamit nañ na bàyyi gars yi delluwaat seen activité quoi, mooy loolu.
Yéen lu ngeen ay élèves ngeen?
Non, man joueur laa quoi.
Ah, joueur nga. Ah, mais en tant que joueur ngay toog toog ba heure bi nii.
Mais instant bi gars yi ñoo tëj lépp quoi, moo tax kenn amatul looy def, kenn amatul foo jëm, moo tax loolu rek la ñuy wax président bi quoi, waaw.
Doy na waar, état bi moo tëj lépp, gars yi ñëpp a tëj fi mu nekk nii. Kon li ñu mën a wax rek fii, yaa ko gisandoo, gars yi, dégg nga gars yi li ñu wax. 31 bi mooy li gars yi di wax sàmm ba léegi. 31 bi moom defe naa c'est la première fois moom dans l'histoire, parce que 31 boo xam ne que ne élèves yi sax dañ dem sax bay jàng école, tey ci biir classe bi ñu bind si tableau 31 décembre, xam nga loolu doy na waar. Ah waa Abdou, looy tëjee?
Ah, ñu ne moom ñoo ngi kontaan lu baax, parce que instant bi moom xaw nañ kontaan quoi benn ins, parce que ñëw nañ fii nii jéem a fêter nouvelle année bi, mais genre puisque genre ñoo ngi koy kii quoi, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax.
Mais yow nii ngay woowee fête nii, li fête la nii.
Ah.
Lii nii fête la nii, ni ko tuddee nii, fête nga ko tuddee.
Ah, mën nañ ne fête la, mën nañ ne du fête tamit aussi, parce que genre nuñ ko bëggee woon amee wuñ ko noonu quoi, tu vois, noonu la fa demee, mais quand même sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Ah, duñ ko feetee nii comme ça, lii lañ am pour feetee ko nii, comme président nu mu ko waxee rek, mënuñ koo feetee neneen. Mooy loolu, police yi kii nañ regroupement yeeg yooyu, moo tax dañuy ñëw fii nii xaw a xumbal tuuti rek, après jeexalee ko noonu année bi, jeexalee ko si alhamdulilahi rabbil alamin rek.
Ah, xanaa kay di ñaan Yàlla rek at bi ñu dugg si jàmm, génn si jàmm, voilà, loolu laa amoon lu ma wax quoi.
Ok, merci gars yi, maa ngi leen di gërëm. Ah ok, merci gars yi. Gis ngeen 31 décembre bii ni mu demee, gis ngeen bii ni mu demee, ñoo ngi koy defee nii. Malheureusement tey je crois mooy 31 corona, tey pétard amul, dara dara amul, dara lu am. Gis ngeen tey gars yi rek ñoo doxantu ni fii pour jéem a am sax au moins sax génn tuuti, mais 31 bi moom doy na waar, doy na waar loolu ba kenn xam ne. Gisoo gars yi jaaykati pétard, ñoom ñëpp ku nekk ñi ngi ñaxtu, ku nekk ñi ngi ñaxtu. Kon doy na waar noonu. Kon émission bi ñu ngi koy yemale fii ba suba incha Allah, wala ba beneen incha Allah.